Jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak Tacko TV, la lumière du cœur. Comme ni ngeen ko waxee rek, muy chaîne bi nga xam ne dafay xool lépp loo xam te ne daf leen di soxal, moo xam muy actualité, moo xam muy divertissement, moo xam muy tolluwaayu réew mi, dañ koy daal di indi waxtaan ci ak askan bu Sénégal. Tey nag ñu indi beneen dossier bu bees, indi beneen cas bu bees boo xam ne mun nañ ko waxtaanee également, mu nekk loo xamante ne ni lu soxal askanu Sénégal la, ndax depuis boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar. Ñu nar ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Alaaji Ibrahima Gueye Nay Leer, bokk ci parti boobu nga xam ne mooy Pastef. Ñu fekk si ko tey ci këram ngir waxtaan ak moom, waxtaan bu yaatoo yaatu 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 ci actualité, waaye waxtaan également ak moom ci jëmmi ki nga xam ne moom mooy Ibrahima, Serigne Ibrahima Nay Leer. Ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ki nga xam ne ñoom ñooy safoo Tacko TV, la lumière du cœur, Tacko TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf mbokki Sénégal yi, ñu ngi leen nuyu, di nuyu Tacko TV, di nuyu seen staff bi ak ñëpp, di rafetlu seen teewaay, di nuyu Sénégalais yëpp encore, di leen sant, di leen gërëm ci seen disponibilité ak seen yittewoo askan wi, ndax vraiment gis nañ ne seen taxawaay ci réew mi am na solo trop. Ndax lii mooy patriotisme. Mooy boo gisee loo xam ne nii mu ngi ci askan wi, nga am ci sa responsable, nga jël ko. Kon nag amuñu di leen sant yéen waa Tacko TV ak ci seen presse Sénégal ligne bi, presse Sénégal yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
D'accord.
Di nuyu Sénégalais yëpp.
D'accord. Tey bu ñu bëggee xam kan mooy Ibrahima Cissé, fan la jaar ak kañ la tàbbi ci li nga xam ne moom mooy parti boobu di Pastef?
Jërëjëf.
Micro bi.
Sëñ Ibrahima Gueye Nay Leer moom, ñu ngi ko xam ci gën a xam Ibrahima Gueye. Dëkk Touba, di militer ci parti Pastef. C'est la première fois mu dugg ci parti, nekk militant parti, nekk responsable en même temps, engagé aussi politique. Ci parti Pastef lañ ko njëkk a defee. Loolu nag ñu ngi ko commencé 2018. 2018 lañ engagé wu si xam ne réew mi soppi ko jot na. Ñu gis ko ñu doy, muy Pastef, muy président Ousmane Sonko. Ñu gis parti bu ñu doy itam, doy ñu ay principe am ak ay programme am. Ñu xam ne kii moom lañ xam ne moom lañ mën a àndal ci politique. Ñu doon engagé wu ci politique, mais avant dañoo nekkoon mini sympathisant lañ nekkoon ci Ablaye Wade, si même Macky Sall. Même dañ daan bu élection jotee ñu dem wote, def
Devoir citoyen.
Devoir citoyen, dem wote, ñëw toogaat. Mais nag bi ñu demee ba gis ki nga xam ne ni moom jaral nañu engagé wu pour ñu ji changement am réew mi, rupture am, muy président Ousmane Sonko ak parti bi, ci lañ engagé wu ci politique.
D'accord.
En 2018.
D'accord. Depuis kañ nga xam nga am yaqin wala nga am engagement dëgg-dëgg ne kat war naa mën a bokk ci parti bi nga xam ne mooy parti Pastef, ak lan moo la inspiré ci jëmm jooju di Ousmane Sonko ba nga mën a bokk ci parti boobu di parti Pastef?
Jërëjëf. Boo bu ñu wala moo ngi mën a résumé daal, waxal na ko suñu engagement si parti dëgg-dëgg ak li ñu motivé ba ñu dugg ci parti Pastef. Parce que mën naa ne moom motivé Sénégalais yëpp. Nga xam ne nii dañu yàgg a rêvé maanaam parti boo xam ne nii dafa nekk parti boo xam ne nii parti indépendantiste la. Parti boo xam ne parti la boo xam ne moom la Sénégal yi doon rêvé depuis 1900, depuis Cheikh Anta Diop, ay Mamadou Dia. Ñu xam ne suñu rêvé la woon bu yàgg si ñun. Bi ñu ko gisee nag, mu mel ni Yàlla moo ñu ne lii moom ngeen dencoon di ko xaar tey. Muy parti bu mel ni Pastef. Li ñu motivé nag moo motivé Sénégalais yépp. Mën naa ne 80 % yi Sénégalais yi tey même motivation la ñu am, même engagement la ñu am ci Pastef. Li motivé Ousmane Sonko ba mu dugg ci politique, ñun moo ñu motivé.
Da ngeen dugg ci politique.
Ñu dugg ci politique.
D'accord.
Ñu bokk ay principe, bokk engagement ak détermination.
D'accord. Nga nekkoon sympathisant ci nguuru Ablaye Wade, nekkaat ko également ci nguuru Macky Sall. Sonko bi mu ñëwee barki moo Ndiaye yàggu fi, nga am choix dugg ci parti boo xam ne parti bu bëri coow la, parti boo xam ne mën naa ne mën nañu dañ ko teg bët ndax ci seen démarche yi nga xam ne ñoo ngi koy def ak voilà, mu am ay coow yu bëree bëri bëri ci parti bi. En tant que militant wala en tant que responsable bu parti Pastef, nan ngeen di dundee loolu heure boo yeewoo ñu ne seen leader moo fi def nangam ak moo fi def nangam ak nangam, di jël ay kàddu di ko dendale ak seen leader? Tey lan la lay def en tant que militant wu Pastef?
Non, loolu dañ ciy sant bu baax. Ndax koo xam ne jël nga yoon bu baax, voie normale, képp ku ko mës a jël depuis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jusqu'à maintenant, képp ku ko mës a jël rek, Coow li daal Ousmane Sonko dina la dal. Engagement bi mu Ousmane Sonko jël ak li Ousmane Sonko woote, ku ko mas a woote ci àddina laa wax. Muy ci spirituel, muy temporel. Da ngay am, da ngay subir même Ousmane Sonko li muy subir, da nga koy subir.
D'accord.
Muy lan? Mooy yoonu dëgg. Moom leen tariixul xaq, maanaam kalimatul xaq, képp ku ko mës a yëkkati ci yonent bi, ci Aadama ba ci Awa ba ci ngay ci politique, ci Nelson Mandela, Thomas Sankara ak ainsi de suite, ainsi de suite, ku ko mës a def rek, même lii Ousmane Sonko subir da nga koy subir, mais dañ bokkul. Différence bi mooy ñi nga xam ne ñoo encadré Ousmane, entouré ko, dañu bokkul ak ñooñu. Ousmane Sonko avant mu ci engagé wu, dafa fex ba nit ñi yeew ba pare. Ba jeunesse bi rek, maanaam trois quarts population bi ñu éveillé wu seen conscience. Moo tax moom mu wuute ak ñu fi nekkoon. Moo tax vraiment di ci am contenté, te it xam ne ni ñu koy dundee noonu rek lañ ko mën a dundee. Li Ousmane Sonko di yëg ci ni ñu koy teg ak i baat ak i wax lu ne ñu wax ko ko, ñun ñii moom la ñuy dund.
D'accord.
Ndax li ñuy dund ñoo bokk lu ñu bëgg, kon nag li muy daj la ñuy daj. Moo tax ñun amuñ ci benn problème. Xam nañ ne Ousmane Sonko fi mu jëm, incha allahu taala, li sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon rek, gaynde bu bëggee naan, gaynde gu njolloor, gaynde gu mbuwoyo gu bëgg a naan ci déeg, jub déeg bu am ndox mu bëgg a naan, mbott yi ne ci buntu déeg bi di ngoox ngoox, du teemu naan.
D'accord.
Loolu la ñuy wax waa APR ak système bi nga xam ne nii ñoom ñoo pare pour empêcher Ousmane Sonko.
D'accord.
Ñun suñu objectif, incha allah taala dañ ko atteindre.
D'accord. Ñu gis ni Sonko bi mu commencé génn, dafa nekk, dafa jaar ci ay moments yu difficile, mooy moment yoo xam te ne moment de xoqatal la. Laa ko mën a tuddee, ndax nit ki moom fi ngay liggéeyee ñu xoqatal la fa, génne la fa, ndax da nga dëppawul ak ñoom ak xalaat. Mu mel ni sénégalais dafa musta bëgg ñuy xoqatal moroomu sénégalais am. Tey mu génn def sortie, daal di xeetal nit ñi ci boppam, wax leen ci li mu dund ak nguur gi, ni ñu ko dàqee ak ni ñu ko tegee ay problème, mu partagé ko ak sénégalais yi. Ndax jàppoon ni loolu moo ko may popularité bi mu am nii actuellement ci Sénégal?
Da koy sant Yàlla bu baax, ndax li tax mu war koo sant Yàlla bu baax mooy mënoon na woote lu mel noonu, moom rek mu subir conséquences yi. Mais attention, pourtant moom bi mu wootee lu mel noonu, ba lu ne mu daj ko si. Pourtant am nañu si ñàkk seen bakkan ci projet bi. Am na ay ndaw yoo xam ne ni 14 personnes, ëpp na ko sax. 18 personnes wala 20 personnes yoo xam ne nii. Te Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xare leen àjjana. Ba lii taxoon ñuy xeex, ñun ñi ñu fi bàyyi, ñu téye flambeau bi, continuer ko ba combat bi maanaam aboutir. Te loolu da ko war a sant Yàlla bu baax, ndax combat boo xam ne bi nga ci duggee, sa population, surtout jeunesse bi, ànd nañ ci xeex ak yow ba ñuy tëdd ci kaso yi. Ñi ñu ngi ci kaso yi tëdd. Ñi ñàkk nañ seen liggéey. Ñi ñàkk seen bakkan. Moom ba tey mu ngi gën a am taxawaay.
Mais loolu ban jàng nga ci mën a def tey ku mel ni Ousmane Sonko, nga xam ne ku nekk jaar na fi, Ablaye Wade musul am problème boobu, Ablaye Wade musul am jaar-jaar boobu, Macky Sall également musul am jaar-jaar boobu. Daanaka ci histoire Sénégal musul am jaar-jaaru boo xam ne nit day joxe bakkanam ndax politicien, ndax à l'époque wala boog bu njëkkaan sa sëriñ dong ngay laal wala sa pas-pas dong la ñuy laal mu jaral la sa bakkan. Mais tey dañoo toll ci moment boo xam te ne Ousmane Sonko tey ku ko tudd ndaw ñu jóg dal sa kaw. Loolu mu nekk loo xam ne aussi tamit lu ñuy xaw a déplorer la benn instant.
Alhamdulilah, xam nga Ousmane dafa lu wooteel ñaar. Boo ko xoolee ci wàllu politique, daf ci indi loo xam ne li mu laaj ci politique ak programme bi mu teg, kenn mësu ko indi. Du ab Ablaye Wade, du Macky Sall, du Abdou Diouf, du kenn. Muy lan? Anti impérialisme. Système boobu mu laal, nga xam ne nii Macky Sall moo gën a tuuti ci ñi mu laal. Ndax li mu laal moom la Kadhafi laaloon. Moom la Thomas Sankara laaloon. Moo tax ñoom Ablaye Wade kenn mësul am problème boobu. Muy lan? Maanaam souveraineté, xeex en suñu indépendance, am suñu souveraineté économie, suñu souveraineté politique. Loolu kenn mësu ko fee laaj. Ñi fi daan ñëpp même parti système bi lañ daan dem ci colonialisme, parti boo xam ne nii da ngay wéy ci waaw tubaab yeeg waaw français yi. Kon duñu am problème boobu. Musuñu am problème. Xam nga lu tax musuñu am problème? Li mu wax nii, ku ko mas a wax am problème. Li mu woote ci Sénégal, woote ko ci Afrique, xoolal ci sous-région bi, kuy woote lii woote Ousmane Sonko di woote rek, français yi, occidentaux yi ñu ngi sa ginnaaw. Kon nag ñu dañuy jàpp ne ñun li mu woote moo tax muy daj li muy daj.
D'accord.
Alhamdulilahi rabbil alamin, comme moo waxoon la ko ne dafa woote ñaare yu bokkul, dafa woote temporel ak spirituel. Boo xoolee li muy wootee, dafa mel ni moom la Serigne Touba doon woote.
Muy dëgg ak njub ak gëm ne politique jaamu Yàlla la. Defar sa réew, defar sa askan. Loolu la ko jàppee benn. Deuxièmement, ci politique ak économie développement, mu wan ci ndaw ñi ne leen lii suñu ci jaaree réew mi développé. Suñu ci jaaree li nga xam ne ni moom lañ daan ñàkk ci nga xam ne suñu li ñu ko teg lépp muy occidentaux yi. Surtout les Français moo ñu ko teg. Mu yee ci ndaw ñi, moo tax ndaw ñi ànd si ak moom. Xam ne nit ki boo ko woowee ci njariñam da lay wuy si.
Dëgg la.
Problème bi mooy côté spirituel bi, mooy la Alaaji Malick doon woote ci jaamu Yàlla ak jub ak alalu askan wi nga di ko moytu, di moytu lekk lu bon. En même temps teg lépp ci siraatal mustaqim. Moom la Alaaji Malick doon woote, moom la Baye Niass daan woote, moom la Bou Kounta doon woote, mooy Imaamu Laay mii moom la doon woote. Mu dikk boole ci nag politique pour développer askan wi. Te loolu en tant que nit ku ko mas a woote rek, incha Allahu taala da nga am ay tolof tolof, mais da nga xam ne incha Allahu taala suñu Borom moo lay téyel boppam. Ndax Alquran daf ne walan yaj'ala Allahu lil kafirina alal muminina sabilan. Yàlla du boole yéefar ak ab jullit ci wenn yoon. Il faut que mas a woote dëggu njub. Ki nga xam ne bëggul dëgg, bëggul jub, du doon sa noonu lay doon. Sa adversaire lay doon. Sa ennemi lay doon. Mooy ennemi bi nga xam ne moo nekk ci Occident yi nga xam ne lobby yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw suñ leader africain yi nga xam ne nii dañ leen fee teg pour ñoom ñu nekkal fi lobby yi. Nekkal fi occidentaux yi. Bu boobaa ñun suñ population du ñu xam ne ñun dañuy dund ci misère, dañuy dund ci ay n'importe quoi. Bi mu dikkee nag lii damaa bëgg mu dañ, day daj lu métti, mais incha Allahu taala comme peuple baa ngi ci moom toujours li muy wax, comme peuple bi mu ngi ci dernier Ousmane Sonko, surtout jeunesse bi, na xam ne na xelam dal. Incha Allah.
Ndax jàppoon ni aussi tamit li nga xam ne moom mooy combat bi nga xam ne moom la porté Serigne Touba, bi mu jëlee engagement boobu, daj na fi lu ne. Daj na lu mburu dajul ci taal. Gis na ku ne yóbbu nañ ko fu ne, def nañ ko lu ne. Ñoom El Hadj Malick ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu porté combat boobu, am na vraiment ay difficultés yu métti yoo xam te ne nii dund nañu ko ci seen combat boobu noonu. Ndax jàppoon ni Ousmane Sonko bu jëlee relève boobu du doon xeexam ak du doon combat boo xam te ne nii da koy sekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal, mais da koy sekk ak ñeneen ñoo xam te ne vraiment am nañu wàll ci Sénégal, am nañu wàll ci àdduna?
Waaw, mooy lii. Moom nekkul ne combat bi Macky Sall si gën a tuuti. Gis nga état bu Sénégal.
Mais ndax wóor na pour moom son avenir?
Non, amul problème.
Son avenir.
Xam nga avenir moom lu mooy lan? Combat boo mos a kii, da ngay gëm sa borom rek. Gëm ne da nga gagné sa combat. Léegi nag le reste nga bàyyi ko ci loxo Yàlla ba pare, li la war nga jël say responsabilité. Ñun ci loolu la ñu toll. Amuñu li ñu ci tiit. Ndax xam nañ ne incha Allahu taala li sànkoon Mamadou Dia, sànq Thomas Sankara, éliminé Kadhafi, éliminé Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah ci Ghana. Ñun ñëpp li leen éliminé dañoo amutoon soutien seen peuple. Seen peuple ñoo desee woon a yeewu. Ousmane nag bi mu yegsee, balaa muy combat engagé dara, dafa fexe ba maanaam éveil de conscience sénégalais yi ak patriotes yi nga ak jeunesse bi nga xam ne nii dañ leen a endormir doon ci làmb ak ay football ak lu ne ñu léegi.
Loolu loisir, mais loisir moo yor réew. Loisir
Attention, loisir dafa am ay priorité ba pare. Pays yi nga xam ne pays loisir la, avant ñu koy def, dañoo dem ba defar seen réew ba pare. Ba ku bëgg a liggéey liggéey. Ku bëgg ku jàng boo paree am ay diplôme liggéey. Ku bay boo paree sa mbay mu jariñ la. Ku sàmm sam sàmm jariñ la. Ku feebar boo feebaree faju. Loolu dañoo dem ba defar ko ba pare.
Maanaam def li nga war a def ba pare.
Voilà.
Doo ko foo.
Door a nekk ci mu fo. Ñun nag occidentaux yi bi ñu yegsee xam ne Afrique pour mu def bu développé, ñoom lu ñu ñoom dootuñu mën a am, dañuy fexe ba endormir peuple africain bi, dugal leen ci loisir. Ci ay yaa ngi jël fii ay toox ay stade 500 milliards wala 600 milliards.
Stade bi am na solo de.
Attends ma ñëw. Stade boo paree bi ñu ko tëjee ba léegi, ñaata Sénégalais ñoo dee ngay dégg ay liir yoo dee ci ay hôpital yu baaxut? Tëj nañ ko bu yàgg de. Benn yoon lañ ci, ñaari yoon lañ ci football, ñu ngi ko tëj. Ñaata doom nga, ñaata yoon nga dégg ñu ne ay liir dee nañ ci hôpital boo xam ne amuñu ku ñu occupation? En même temps ñu defar ay arène nationale, te boobu su say doom suñu feebaree duñ faju. Nga bëgg a endormir loo ndaw ñi ci bëre ak ay football, loo xam ne du indil benn changement ci sa économie wala sa développement. Loolu nag bi ndaw ñi demee ba yeewu xam ne loolu mënutul nekk, ci la Macky Sall doon teg benn stratégie, wut ku mel ni Gaston Mbengue, joxaat ko xaalis pour mu dekkal lamb. Mais lamb sénégalais yeewu nañ.
Mais lamb cosaan la.
Attention, gis nga lamb cosaan la. Mais lamb joo xam ne nii 4000 ñoo xam ne dañu am nañ licence.
Lamb cosaan la.
4000 licenciés ci làmb. Chaque année deux combats ngay am, grand combat. Ñaari nit bénéficié wu ci. Ñaata nit nga sànq ci làmb? Ñaata doomu aadama? Xam nga lu ñu leen di doy? Buñ bëggee ay nervis xëcc leen ci. Jël ci quelques personnes leen def leen ay nervis yu ñu topp leen. Te booba seen yaay bu feebaree, seen bu ñu feebaree, duñu am hôpital yu faju. Loolu il faut bi Ousmane Sonko di koy éveiller conscience yi, nit ñi, xale yi yeewu. Léegi ñoom seet nañ ne làmb sax nam demoon demeewutu ni, ndax nit ki bala nga nekk di ay làmbaka def leneen, da ngay feebar faju. Bu sa jabar amee doom wala lenn nga mën ko faj say soxla, mais doo xëy xëy dem ci làmb wala nga xëy dem ci football. Arène tout bii ñu defar basket, ñaata yoon lañ fi basket international? Ñu ngi ko tëj pourtant. Loolu nag européens yi ñoo ñu paree dugal ñu ci loolu, mais ñun africains yi dañu war a yeewu, defar suñu dëkk ba mu baax ba pare.
D'accord, ci comment, ci mbay mi.
Choisir suñu loisir, ñun ñu choisir ko suñu bopp. Mais ñoom dañu ko imposer, proposer ko suñuy leader. Combat boobu nag, incha Allah taala, dañ koy mener jusqu'au bout. Ñi nga xam ne ñoo ci nekk di endormir peuple bi, bëgg leen yóbbu ci am fecc ak ay Miss Sénégal ak yu ma xam sax déggatoo leen léegi, ndax nit ñi yow ay Miss Sénégal ak jël ndaw ñi waroon a jàngi liggéey, nga dugal leen ci ay Miss Sénégal di leen taxawaaluloo. Jël ay ndaw waroon a jàngi, war a am métier, defar ay usine, industrialisation dëkk bi, nit ñi liggéey, nga tëj jël lépp teg leen ci am fo. Mais 1960 ba léegi, bu ñu ne Sénégal ku feebar Maroc ngay faju, loolu xas la. 1960 ba léegi, bu ñu amee problème, bu ñu tëjoon suñu port bi di 15 jours, dëkk bi duñu amuñ lekk. Amuñ sa mbay mi baaxut, amoo ceeb boo lekk, li ngay lekk lépp da nga koy importer, da nga koy exporter. Loolu kañ ngay développé? Te bàyyi sa réew moo xam ne nii sa ndaw ñi 65% ay jeunes lañ, nga bàyyi leen ñu désespéré wu. Genn wàll gi dugg nañ ci gaal yi, génn dem seen yoon. Genn wàll abandonné nañ dem Guinée Bissau gi wala Gambie. Serekunda ñu ngi fa fees dell, ay jeunes yu ndaw ñu ngi fees Serekunda dell, amuñ lu ñu fay def.
D'accord, mais boo xoolee ci domaine yu mel noonu, lu ci mel ni football, lu ci mel ni loisir, lu ci mel ni Miss Sénégal, am na ay doomu Sénégal yoo xam te ni ci la ñuy gagné seen xaalis, ci la ñuy liggéey, ñoo xam te ne ni bokkuñ ci promoteurs yi, mais aussi tamit am na lu ñu ci laale loo xam te ne ci for yóbbu seen kër aussi tamit. Loolu est-ce que tamit bu sooxee du créé waat beneen chômage?
Xam nga ma Non, li ma expliqué, xam nga, par exemple boo xoolee ne football tey, ñi ciy gagné, ñaata personne lañ? Ñi ci am avenir ak néew, boo xoolee mën na ne trois personnes, quatre personnes, te ñeneen ñi nga tëdd France ak seen xaalis. Ay ñoom El Hadj Diouf, lu ñu jaral Sénégal? El Hadj Diouf lan la jëriñ askanu Sénégal ci football bi? Li mu gagné ci football, lan la jëriñ Sénégal? Kenn ci tane muy Sadio Mané. Ñi ci des ñëpp, ay ñoom Fadiga, ñu ci bëri seen xaalis ñu ngi ko tëdd Angleterre di ko lekk, ñu ngi tëdd France.
Jëriñu ci Sénégal daal.
Amuñu luñ defal Sénégal. Te ñaata lañ leen Sénégal def ci ay milliards ci ñoom?
Maanaam ñoom joxuñu Sénégal seen récompense.
Non, gis nga, loisir, peuple mooy dem ba développé, choisiral ko boppam. Mais duñ ko imposer. Mais ñun dañu ko imposer, moo tax mënuñu ci am benn rentabilité bu jariñ bu ñëw ci askan bi. Ñun dañu war a xoolaat nan la ñuy def ba développé ba pare Afrique. Gis nga tubaab yi, li ñu naan diw moo jël coupe d'Afrique ak moo jël coupe du monde ak dem na yooyu, ay na ay diversion lañ. Ñun dañu waroon def ci leneen. Tey da ngay dégg ñu ne club bi jënd nangam milliard, jënd na ko 5 200 000 euros, 200 euros yooyu ñu ko jënd, ñoom ñoo koy lekkaat. Fa lañ koy lekkaat, fay ko ay taxi ndek, jënd ay kër, takk fay jabar, dëkkaat fa. Mais duñ ñëw Europe, duñ ñëw Sénégal, duñ ñëw Afrique. Gis nga Brésil, kañ la gëj a jël coupe d'Afrique?
Yàgg na.
Brésil bi mu demee ba xam ne football bi mi ngi yàq, commencé yàq et développement économique, dafa daal di continuer ci l'essentiel, dem bay, sàmm, defaraat usine ba, defaraat dëkk ba. Léegi ñoom comprendre nañ, mais africains yi léegi ñoom ñu ngi dellu encore. Da ngay gis xale yu tuuti toog ci xbet di def suy ay naar bi, duñ sax xalaat ni ñoom ñi ngi tardé seen, ñi ngi yàq seen avenir. Ñun Ousmane Sonko li mu woote, incha Allahu taala day gagné combat bi.
D'accord, ñu des ci combat boobu noonu nga xam ne bi ñu ko tabbee maire bu Ziguinchor yàggul, am ñu di for ci ay wéewu bay ne Ousmane Sonko ba ñu ko tabbee ba léegi talul mairie bu Ziguinchor, ndax semaine bu nekk mi ngi Ndakaaru topp. Gis nañ fan yi passé mi ngi topp nemmeeku tuur yi. Tey écho yooyu nga xam ne ñu ngi koy jot ci mbedd bi naan Ousmane Sonko talul mairie bi ak nemmeeku tuur yi, nga jàpp ne teelul?
Jërëjëf, laaj bu am solo. Dañ ne buñ ne nit baax na, bokk yaa koy wax. Loolu est-ce que waa Ziguinchor ko wax?
Dañu am ay écho, ay écho.
Waa Ziguinchor waxuñ ko de. Xam nga ko wax? Waa APR. Waa APR yi ñu yoroon mairie Ziguinchor, ak système bi yoroon mairie Ziguinchor depuis des années.
Ñoom ñoo koy wax. Ndax dañ échec ci Ziguinchor. Bi ñu échecgee nag, amuñ lu ñuy wax askanu Ziguinchor, amuñ lu ñuy wax peuple sénégalais. Ñu bëgg ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bi mu yoree mairie Ziguinchor ak léegi, boo demoon laaj population Ziguinchor, nga def micro trottoir laaj leen. Dañ ne ñun li ñu bëggoon mooy ñu jox ñu ko, ñu bañ koo amati élection, moom mu continuer yoroon suñu mairie. Ziguinchor a ko wax. Ziguinchor waa si ñoo wax loolu. Léegi nag le problème mooy waa APR ñoom li ñuy def diabolisé la ñuy def. Ñoom seen maire lu ñu fa def, ñoom seen maire yi ñu leen jox lu ñu fa def. Te pourtant Ziguinchor barki démb lañ fa jógee, teg na fa logistique boo xam ne nii 20 ans si ginnaaw benn maire mosu ko faa def. Mu ngi def canalisation boo xam ne Ziguinchor amul ko ko fa mas a def.
Mais canalisation boobu fi muy jógee?
Canalisation bi mooy liggéeyu maire yi.
Mais ci ban poste lay jógee? Ci poste mairie bi lay jógee?
Poste, xam nga budget de maire yi. Bu fekkee ne maire yow dañu la jox budget rek, moom ci nga bëgg a liggéey, yow amuloo xam-xam pour liggéey développement. Jarul ñu lay jox maire. Ousmane Sonko ci xam-xamam lay liggéey ak itam ci maanaam gestion bu baax.
Dégg naa aussi tamit waa Pastef ñu yàlla baaxal fa nekk.
Non, xam nga yàlla ñëpp la boole mbaax.
Maanaam yàlla baaxal ci wàllu koom-koom.
Non, xam nga koom-koom yàlla.
Ñoo xam ne dañuy jàpp ci combat président Ousmane Sonko.
Attends ma ñëw, gis nga ñoom. Du problème boobu. Xam ban problème la ñu am? Dañu am problème bu ñu gisee koo xam ne nii bu ñu la joxee xaalis nga defal ko fi ko askan wi bëgg, mën nañ la defal lu nekk. Pastef amuñ problème boobu. Sénégalais amuñ problème mu joxe xaalis finance. Xam nga lu ñu am? Problème ku ñuy financé nga jël xaalis bi def ko loola neex, jox ko say mbokk. Mais bu ñu fekkee ne bu ñu la joxee xaalis bi nga defal ko foo xam ne ku gis, ku xool gis ko, comme Touba ca kanam, incha Allah taala mairie bu koy def, incha Allah taala boo laajee sa askan jox la xaalis. Mais malheureusement da ngay gis koo xam ne dañ la jox budget de maire bi, nga fay ko ay fonction toog, budget de fonction nga fay, bu ñu la joxee budget bi lépp.
Nga fay ko ñu ay emploi, mais ñoom ci lañ bokk na, dañuy xëy bàyyi seen njaboot di liggéey si.
Mais doo leen fay lépp ba pare, da nga war a am recette xanaa.
Mais képp kuy liggéey, mais képp kuy liggéey ci administration moom am
nga bu ñu la joxee budget bi, gis nga, bu ñu la joxee budget bi, nga yemal ba pare recette bi nga am encore nga yemalaat ko ci sa kaw. Léegi kan ngay liggéeyal peuple bi?
Mais est-ce que xaalis bi doy na quand même?
Non, xam nga doy amut, doy lu moo am.
Mais xam nga léegi seen, xam nga tey dañoo am benn, dafa am benn idéologie boo xam ne dafa am ci sénégalais yi. Mooy sénégalais yi dañoo bëri soxla. Te aussi tamit nit ki balaa ngaa jaay laax da ngay jaay lekk ba pare. Am déet?
Mais xam nga loolu, dafa am slogan boo xam ne dañ ko fi war a jëlee. Kenn mënut a jub xaalisu jàmbur, même loo am laax-laax ja, xaalisu jàmbur boo xam ne xaalisu mbooloo mi yëpp la, bokkul ak sa xaalis. Dañuy jaawale xaalisu mbooloo mi, alalu mbooloo. Comme li Youssou Ndour, du ma bëgguma woon tudd sax li mu daan wax, alalu mbooloo bu ko foyee ba pare di foyee alalu mbooloo mi, ànd ak Macky Sall. Jël alalu mbooloo di foyee te ñemeetu ko wax. Daana wax alalu mbooloo bu ko foyee. Pourtant barki démb gis naa ko mu taxaw Macky Sall, mais musul ñemee taxaw ci kanam Macky Sall naan alalu mbooloo bu ko foyee, te xam na ne Macky Sall ngi folo foyee alalu mbooloo bi. Moom Youssou Ndour. Gis nga alalu mbooloo, bu fekkee ne li ñu la dénk moomuloo ko, nga maanu ci, amul problème. Sénégal yi lu mu bëgg bëgg bëggee warul jël alalu mbooloo ma di ko jëfandikoo ko moom, ndax loolu mooy yàq problème si, moo yàq Sénégal. Léegi nag Ousmane Sonko dafa jël alalu mbooloo mi delloo ko ci mbooloo mi ba pare, jëlaat loo xam ne nii moo ko moom wala nit ñi ñoo ko jàppale, mu delloowaat ko ci waa Ziguinchor. Moo tax tey ci tey Ziguinchor bu ñu amaatoon élection, 200% lay gagné. Jërëjëf.
Tey ñu jëm ci directement ci li nga xam ne moom mooy woo gi nga xam ne woo nañ ko ci dossier Adji Sarr bi, ñu war koo déglu jeudi su ma juumul, le 3 novembre bii ñu jëm. Tey nan ngeen di waajee li nga xam ne moom mooy audition boobu noonu tey?
Jërëjëf, ñëw nga ci laaj bu am solo. Question bu ñëw si jamono. Question bi comme li nga ne projet bi nga xam ne nii jeudi la, muy ginnaaw suba. Ñu woo président Ousmane Sonko pour déglu ko ci dossier bi. Loolu dafa jot sëkk.
Effectivement.
Ndax dossier boo xam ne nii yaa ngi ko téye 2 ans, 2 ans yaa ngi téye dossier boo xam ne nii dossier complot la, empêché ko ci téye ci passeport, empêché ko ci munul def activité politique am. Saa bu paree pour ne damay dem politique, ñu naan dossier bi, dossier bi. Te dossier boo xam ne nii yow mi ko yor xam nga ne dossier bi du dossier, yaa yor sa dossier, créer sa dossier, ko si créer sa complot. Téye ñu ci nag ba tey, dafa jot sëkk nga woo Ousmane Sonko déglu ko.
Mais jàpp nga ni gars yi nañ ko ci bàyyi comme waa Pastef, booy nañ ko ci bàyyi mu dem wuy sël ci tranquillité, ci tranquillité.
Xam nga ñoom problème boo gisee ñu naan dossier bi Ousmane Sonko dañ ko déglu, Ousmane Sonko danañ ko déglu. Ousmane Sonko dafa leen a topp maintes prise te jël leen dossier bi ngeen déglu ma, ndax man damaa bëgg a def sama liggéey.
Ñuy traîner, tey ñu naan amuñ juge bi, tey ñu naan woo nañ kii, déglu nañ Moussa, déglu nañ, te ñooñu du concerné. Concerné bi mooy Ousmane Sonko. Woo nañ Ndeye Khady Ndiaye, déglu ko. Woo nañ Ibrahima Coulibaly, jëkkër ji, déglu ko. Woo nañ Adji Sarr, déglu ko. Woo Mama, déglu ko. Léegi ba yooyu yëpp daje, ñu woo capitaine Touré, mais yooyu yëpp daje ba pare. Léegi ndey mbili gi Ousmane Sonko mënuñu ko déglu. Quel est le problème? Doyen de justice bu mu tiit moo jël ay responsabilités am, jël dossier bi. Jàng na, am na xam-xam, jox nañ ko dossier. Yaa ci na jël dossier bi, woo Ousmane Sonko, déglu ko, bàyyi Ousmane Sonko, wala mu jël dossier bi def ko nu mu xam. Mais dossier boobu nañ déglu Ousmane Sonko, ndax ñoom problème dossier bi du seen problème. 14 personnes yi dee ci dossier bi, ki nga xam ne dossier bi ñoom ñu def teg seen complot ànd ak Mamour Diallo ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci complot bi, ay ñoom Dior Diagne. Ba léegi ñu ngi mel ni ko ci bokkul, te ñoom ba léegi ci biir complot bi lañ bokk, ay Amène Mbaye, ah, ñu ñëpp bokk ci dossier bi, ci complot bi, 14 bakkan dee ci. Macky Sall xam ne lii dossier bi complot, te xamal nañ ko, tegaloon nañ ko avant mu xam ne lii complot la, mu jël moom accepté complot bi, moom Macky Sall di président de la République. Ñu tegal ko complot bi mu mel 14 bakkan dee ci, mu am responsabilité pour ubbi enquête. Ba léegi amul benn enquête judiciaire bu ci am. Doomi jàmbur yi suul nañ leen, kenn amul autopsie, amul benn enquête, 14 personnes, c'est catastrophe. Moo tax dossier bi ñu koy traîner ba léegi.
D'accord, ndax yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci parti Pastef, mu am ay ndaw yoo xam te ne ndaw yu xafaalewul dara la ñuy ndaw yoo xam ne Ousmane Sonko daf leen jaral lépp.
Ma yeggale foofu ci dossier bi. Léegi nag bu ñu ko wooyee le 3 ginnaaw suba, ñun dañuy wuy ji Ousmane Sonko, day dem wuy ji juge bi, jàkkaarloog moom, wax ak moom. Ñun mooy woo patriote yëpp, sénégalais yëpp, bu ko buñ koy topp itam.
Mais foofu laa bëgg a ñëw, ndax di ngeen ko bàyyi mu dem ci wuy ji jàmm ak salaam?
Bu subaa dañ koy bàyyi moom libre dem wuy ji. Li ma ci jaaxal kay mooy woo Ousmane Sonko mu war a wuy ji, nga barricade yi Dakar fi ne am na ay escadron bu jógee Kaolack, fu ne ñi ngi jógee ñëw di indi gendarmerie. Xanaa ñoom dégluwuñu Ousmane Sonko rek. En même temps buntu kër Ousmane Sonko ci rond point bi léegi laa fa jógee, six auto gendarmerie ñi nga taxaw ci rond point bi te xaar Ousmane Sonko. Loolu xanaa du woote ñëwul wuy si. Est-ce que jar na loolu? Intimidation yu ñuy def ak provocation yu ñuy def moo taal dëkk bi, te Macky Sall mooy responsable, ndax ab dëkk duñu la ko jox nga koy foyee. Sénégalais am na yeneen soxla yoo xam ne moo ëpp ka ñuy ubbi ay dossier Adji Sarr ak ay dossier def na nii ak def na naa. Dafa am lu ñu war a wax. Sénégalais yi tal nañ ñu ne kilifa diine yi sonn nañ ci taalibe yi wax ba sonn. Ñu ngi topp dossier boo xam ne waxuñ ci dund bu seer bi, waxuñ ci ndaw ñi amuñu liggéey, waxuñ ci nit ñi ñuy rey ci mbedd mi, waxuñ ci jàpp nit ñi tëj ci kaso yi, def ay force occulte, ay force spéciale. Ba pare jël benn dossier boo xam ne xam nañ ne ñoom léegi mënuñoo am dossier bi, mënuñ ci am lenn lu dul classé dossier bi. Amuñ ci beneen loxo. Léegi nag lu mel noonu ñu jël gendarmerie nationale, police nationale sotti ko ci Dakar, ba ku jógee extérieur nga jógee, boo dikkee Sénégal da nga yaakaar ne fii guerre a fi am. Tey ku duggoon Dakar tey, jóge Europe wàcc si Dakar, da ngay tiit, da nga naan fii xanaa guerre a fi am. Loolu Macky Sall war na ko teg Sénégalais.
D'accord.
Lu waru ko ji askanu Sénégal, jiwuñu Macky Sall lu mel ne li muy def askanu Sénégal.
D'accord.
Te gis nga am na loo xam ne nii dafa am lu ko war a moytu bu baax, ndax dafa la ko am lu ko Cheikh Anta Diop waxoon. Cheikh Anta Diop waxoon na ko ne ko bu ki fi remplacé Abdoulaye Wade dina dee physiquement. Dee physiquement nag ñaanu luñ ko ko, mais nag yoon wi mu jaar nii su ko wàccul mën naa bañ a baax si moom, ndax sénégalais yi dootuñu nangu benn groupe de personnes maanaam bloqué réew mi, terroriste sénégalais yi def lu ko neex ñu ko ci bàyyi. Loolu moom na bàyyi xelam bu baax. Léegi nag président Ousmane Sonko jeudi incha allahu taala dina dem wuy ji librement. Ñun dinañ ko bàyyi. Incha allahu taala dinañ ko bàyyi, kenn du ko empêcher. Gendarmerie nationale bu mu ñu touché, bu mu ñu laal, bu mu laal Ousmane Sonko, bu mu laal cortège Ousmane Sonko. Dina dem wuy ji. Bu demee wuy ji nag, juge bi na jël responsabilité am. Dossier bi ñu ko jox, jox nañ ko certificat médical. Jox nañ ko lépp, enquête bi lépp mu ngi ak moom. Procès maanaam PV yëpp mu ngi ak moom. Lu mu bëgg a def des na si moom. En tout cas daal li ñuy wax mooy maanaam injustice duñu ko nangu, te incha allahu taala lu mu jot danañ ko def. Li ñu bëgg mooy nañ teg dossier bi ci yoon. Xool Adji Sarr ak mbooleem ñi bokkoon ci complot bi, bu fekkee ne Macky Sall bokk na ci sax, nañu ko woo. Comprendre nga?
Même bu si ci Macky Sall bokkee, nañ cité responsable am. Mboolem ku bokk ci complot bi, danañ la cité ses responsables. Ndax réew mi kat, incha Allah taala, ñi fi dëkk ay bañkat lañ. Te duñu dootuñu nangu li fi nekkoon, jël Mamadou Dia yóbbu ko Kédougou, tëj ko ci kaso bi ba mu selmax, nga sànni ko France, exilé ko. Jël Karim Wade tëj sànni ci àll bi, Omar Blondin Diop nga ray ko ci kaso bi, dégg nga, jël comment dirais Karim Wade exilé, jël Khalifa Sall tëj ci kaso bi, loolu dootuñu ko nangu.
D'accord. Tey ban message ngay lancé? Ndax tiito ndax wala bokk jeunesse bi jàppoon na ñoom bu ñu bàyyee Ousmane Sonko dem wuyu ji librement, kenn bañ koo topp, ñii ñu dem ci tribunal ba, nii ñu fekk ko ci këram, seen fit dina dal pour affaire bi tegu ci yoon.
Non, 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 amuñ problème boobu. Jeunesse bi mosuñu am problème loolu. Xam nga ñun lan lañ am? Macky Sall bu amoon conseiller tuuti, dossier bi du yegg si fii. Mais amul conseil. Ñun amuñ, mosuñu tiit ci président Sonko. Ndax président Sonko nitu loi la. Xam na ay droit am. Te xam na lan moo ne ci loxoom. Responsable bi mu yor xam na ko. Ñun itam actuellement fii ak 2024, li ñu am mooy ñu continuer moom ndànk-ndànk rek. Loolu moom mooy li am. Di wax daal ne comme par exemple tey li xewoon démb tam fii ci Ciki, loolu war nañ cee waxtaan tuuti, mooy provocation bi ak agression bi amoon foofu. Waaw, war nañ cee wax. Mais daal li ñuy wax daal mooy ñun amuñ problème ci wuy ji suba. Jeudi dinañ wuy ji nice, waxtaan ak déglu juge bi. Sénégalais yi tam encore di ko déglu. Ndax kat dañ ne réewum loi la, ñoom ci li ñu wax danañ leen déglu. Danañ leen jox suñu client, suñu leader dana dem wuy ji. Bu wuy jee des na si ñoom di leen seetaan. Di nekkul ne combat bi ñoom ba léegi ñoom dañu yaakaar ne combat bi Dakar la. Non, dañuy nax seen bopp. Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, yi nekk ci maanaam régions yi, département yi, ñëpp ñu ngi toog di mettre en garde président Macky Sall ak équipe am bi mu yor. Ñu ngi leen di mettre en garde. Régions yeeg département yeeg communes yi, ñëpp ñu ngi taxaw di déglu ba xam nan lañ bëgg a def ci dossier su jeudi bi. Dossier bi moom lañ leen waxoon démb lañ leen wax tey. Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko nee na leen dossier bi kenn mënu ma ci yóbbu kaso, te kenn mënu ko ci yóbbu kaso. Li ñu wax nag mooy ñaan Yàlla jàmm, di wax sénégalais bu nekk boo jullee suba nga njàng 313 yaa salaamu, 313 yaa salaamu, ñaanal ko président Ousmane Sonko. 313 yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu, 313, nga ñaanal ko Yàlla may ko jàmm, ndax jàmmi Sénégal, jàmmi président Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal, mooy jàmmi population bi. Jërëjëf.
D'accord, ñu jeexale ci benn point très rapidement, mooy ngénte bi nga xam ne ngénte woon nga fi bébé Ousmane Sonko Junior. Tey lan moo la inspiré vraiment ba nga tuddee sa doom Ousmane Sonko?
Jërëjëf. Ngénte bi moom, wax dëgg Yàlla am dañ ko yàgg dañ
Il paraît que le président Ousmane Sonko yëgul loolu.
Waaw, xam noo yëgu, mais dañuy sant Yàlla bu baax. Xam nga nit ki dañu bu la jikkoom doyee rek, léppam dalay doy. Même bu dul sax problème politique, ma Ousmane Sonko bu nekkutoon politicien, laalul ci politique, yor jikko yi mu jikko, dinaa ko tuddee sama doom, ndax dama bëgg sama doom nit ku jub, nit ku am fit, nit ku am courage, nit ku maandu. Lu laa bëggoon sama doom mel ko. Ma yàgg may rêvé ne incha Allahu taala bu ma amee doom dinaa ko tuddee président Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga ne xale bi bu doon jigéen Ousmane Sonko laa ko tuddee?
Nga def lu rëy.
Du dara. Tur bu doon jigéen Ousmane Sonko laa koy tuddee. Xam nga lu tax? Jikko jéem a neex. Jikko Ousmane Sonko, góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp bëgg nañu ko. Xam nga lu tax? Nit li mu gën a bëgg mooy doom. Dégg nga? Yàlla daf ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Nit nag doomam alalam fitnam la, man doom moom la nit gën a bëgg. Boo ko bëggee nag da nga koy tudde ki nga gën a ki nga xam ne ni jikkoom doy na la, nga tudde ko ko.
Waaye nag bëri turandoom bi bëri na coow de. Est-ce que duñ bu màggee ni ne koy sa turandoom
Non, noonu la baaxee. Xam nga bëri bëri coow ayut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ëppoon coow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata Muhammad la am fii ci Sénégal?
Mais kenn du Ousmane Sonko ci
Ah, léegi nag gis nga coow lu mel noonu bonut. Xam nga li bon? Coowul Macky Sall. Macky Sall li mu bëri coow, ku ko mës a tudde doom? Kenn ñi mu ko tudde doom. Li coow li bëri bëri, ñi gis ci Macky Sall, waa APR sax duñu ko tuddee doom ndax bëgguñ jikkoom. C'est très rare nga dégg ku ne kii tudde na Macky Sall doom. Xam nga lu tax? Képp koo xam ñu bëri ñi ànd ak Macky Sall bëgguñ jikkooy Macky Sall. Alal réew mi jëm leen di jox moom lañ bëgg ci Macky Sall, mais jikkooy Macky Sall neexu leen. Léegi nag dafa yombal leeral. Ñi ànd ak Macky Sall bari nañ xanaa. 2012 ba léegi nga dégg ku ne kii lañ tuddee Macky Sall, c'est très rare, muy bëriwut.
Ousmane Sonko, semaine bu ne nga dégg ko tudde doom. Démb Touba am na ko tudde doom Touba démb démb. Te nag am na ñeneen ñu gën a yéene tudde Ousmane Sonko doom. Léegi nag loolu dañuy ñaan xale bi Yàlla guddal fanam, Yàlla barkeel ko, Yàlla suñu borom yar ko ci lislaam, Yàlla suñu borom maanaam may ko mu doon ko jariñ umma islam, jariñ ko xeetu Sénégal gépp. Yàlla na maanaam mel ni jikkoy turandoom. Turandoo bi ko sëñ Abdou Mbacke tuddee président Ousmane Sonko, dama sama xol dafa sedd ba alhamdulilah rabbil alamin. Léegi daal li ñuy wax mooy ñun sant nañ Yàlla bu baax, ndax yàgg nañoo bëgg président boo xam ne nii naw nañu ay jikkoom ci diine, naw ko ci xam-xam, naw ko ci bëgg réew mi, naw ko ci fit, surtout fit. Président africain yi ci bari manque de courage ak am détermination moo tax Afrique mënul développer. Bu ñu amoon Afrique, bu ñu amoon président yu mel nii Macky Ousmane Sonko mii, bu ñu ko barile woon Afrique léegi tey nga jégg européens yi jóge Europe di ñëw Afrique di immigré si, ndax nit ab dëkk waa dëkk waa koy liggéey. Bu ñu amul ne njiit lu baax, am ay marionnette yu mel ni président Macky Sall, nga xam ne nii lépp lu ko français yi defloo, lu ko tubaab yi defloo, suñ géej gaa ngi nii jaay na ko tubaab yi, géej gaa ngi nii jaay na ko tubaab yi. Léegi mool yi amatuñ fu ñu napp jën. Jën léegi pour nga jënd benn jën yaboy 300 nga ko jënd wala 400 francs. Ana européens yi, bu ñu amoon jën yi ñun yor ko, ñun duñ mos jën. Yu mel noonu nag, ñàkk patriotisme boobu moo tax ñu ànd ak président Ousmane Sonko, di ko ñaanal gudd fan lool. Li mu dugg nag munul ñàkk ci politique. Politique moom yàgg nañ ay galgal, mais nag yegg ci bassesse yu mel nii moom, c'est la première fois ci ay wuyal ak yu ma xamul, c'est la première fois ci Macky Sall.
D'accord. Ngénte bi nan la ko patriote yi taxawee woon pour ñu jeexal? Ndax gis naa ni patriote yi bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw.
Wallaay ndeysaan, di leen jéggalu rek ñi nga xam ne yëg nañ ko, yëguñu ko, ndax lu tax moo patriote yi sax ñëw nañ gaa, mais ñu baree baree bari bi ngénte li passé dañuy wax ne lu tax yëgaloo ñu ko, lu tax yëgaloo ñu ko. Ma ne li ma doon bañ, Ousmane Sonko sax no yaayam moo ko yëgal, yaayam moo ko njëkk ci internet bi la ko yaayam yëge, woo ko téléphone wax ko ko. Nga xam ne man yëgul ko, yëgu ko, ndax du ma ko yëgal. Su ma ko yëgaloon day mel ni tur wi ni ma ko bëggee du ma ko defee. Dama bëgg ko yëgal, dama ko bëgg a tudde ba pare mu door a yëg ne tudde naa ko ko. Même waa këram ak sëñ Abdou sax woo na ko wax ko ko, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, soxna si wax na ko, yaayam wax na ko. Noonu nag laa ko bëggee woon. Léegi nag li ñuy wax patriote yi, di leen jéggalu bu baax a baax, ndax jamono yi dafa tase jour ouvrable, nga xam ne ni mardi nit ñaa ngi liggéey, te ñun patriote yi ci liggéey la ñu xam. Suñ leen ko yëgaloon ñëpp dajale fii, coow li bari yi ñu naan lii, loolu day yàq liggéey, te ñun dañoo bëgg toujours liggéey rek. Il faut travailler, toujours travailler. Suñ leen ko yëgaloon, kenn ko dagg paas Touba, ñi dagge Kaolack, ñi dagge fu nekk ñëw ne dañuy ñëw ci ngénte yi, loolu laa ci doon bañ. Moo tax ñu yemale ko ci tudd ndànk rek, ñaanal xale bi, nit ñi tasaaroo. Wax dëgg Yàlla, di sant tam sëñ Abdou Mbacke ak mboolem ku ñëwoon ci tudd mi, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla lu fi waay ñaan Yàlla nangu ko, lu fi waay indi woon tam ci ay jafe-jafe Yàlla suñu borom faj ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne daal seen ñëw bi nga ñëw am naa ci maanaam mbégte lool, ndax vraiment journaliste lii lay jariñ, gis ne dëkk bi am na ci responsable, mu jël responsabilité am, bañ a nekk ni yenn presse yi nga xam ne ni presse yu ma la mënta wax, nga xam ne ni soi-disant presse sax laa leen tuddee, ndax ñoom askan weeg peuple bi ñoru leen. Li leen ñor mooy ñoom seeni nan la ñu mën a fexe ba am seeni privilège. Bu askan wi dee dee itam duñu wax dara. Scandale scandale, dañuy dëgg seen tànk ànd ak gouvernement di noot askan wi. Bëri na ci presse bi. Loolu nag maa ngi leen di ñaanal bu mu leen dal, ndax li ñu leen di ñaanal mooy réew mi moom moo ñu gënal lépp. Kon nag bu leen mel ni yenn patron de presse yi nga xam ne ni ay corrompu lañ, ay stronts lañ, ay comploteur lañ ci dóore askan wi. Lañ doon wax démb ak li ñuy wax tey di am différence, ndax ku gisoon Youssou Ndour démb ak Youssou Ndour tey dañuy mel ni benn ñaari Youssou Ndour la. Fii la taxaw xeex Ablaye Wade, lu ne mu wax ko Ablaye Wade, da ngay yàq alal réew mi, da ngay def nii, da ngay def lii. Te li Macky Sall doon def lépp la mu doon bañ ci Ablaye troisième mandat, tey mu ngi nii troisième mandat bi waxu ci dara moom Youssou Ndour, te da doon xeex troisième mandat ci Ablaye Wade. Youssou Ndour tey Macky Sall ñi mu ta wax ci troisième mandat bi. Ànd Mooy li ma la wax, gis nga nit ki da ngay constant wala nga am cohérent, mais nit ki mënoo ne démb dafa ñuul, tey nga ne dafa weex.
Parce que ci gouvernement Macky Sall la bokk.
Loolu nag bokk na ci li gën a bon ci Sénégal, di dund ci alalu askan Sénégal. Nga xam ne yow ba ngay jóge Khombole di ñëw, benn njàmpun nga yoroon ak benn caaya, lépp loo am askanu Sénégal la ko defal. Nga dem ba tey walbatiku wan nga askanu Sénégal ginnaaw, ànd ak Macky Sall, loolu dara gënu koo ñaaw.
Loolu dara, loolu ñàkk a dund sax ko gën. Bu ñu waxee mu naan man Macky Sall ma arrangé. Effectivement, Macky Sall la ko arrangé, ndax xam nañ li tax moo ko arrangé. Waaye nag, incha Allah taala, ñoo Macky Sall 2024, incha Allah taala.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak.
Jërëjëf, di sant Yàlla rek bu baax a baax, di bàyyiwaat loo xel Sénégal yi, di leen ñaanal jàmm, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu taxawaay bi, di ñaanal nag lu ñu waroon a njëkkee mooy kilifa diine yëpp, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan. Liñ bëgg ci réew mi muy jàmm, Yàlla na nañ ko am. Di dénk itam maanaam politiciens yi, surtout président de la République bi nga xam ne mooy responsable ci yor réew mi, na bàyyi xelam ci askan wi te xam ne lu mu yàgg-yàgg, le peuple est souverain. Population bi ñoo yor doole bi. Doole jëm yaakaar na nag am na ko ba di recruter, jënd ay ngànnaay ak lu ne mu dajale ko, yaakaar ne am na doole. Kooku comprendre askanu Sénégal. Askanu Sénégal du askanu ñuy jaay doole. Askanu Sénégal mooy askan woo xam ne nii lu jot ñu faj ko. Bu jotul nag doo comprendre. Mais bu fekkee ne dafa yaakaar ne moom gendarmerie nationale bi mu police recruter ay milliers de personnes dugal ci, moo tax mu yaakaar ne am na doole bu lu ko neex def, na bàyyi xel la ko Cheikh Anta Diop waxoon, te xam ne réew mi, incha Allah taala, la ma ko waxoon laa ko waxaat: réew mi ku ko taal yow lañ koy xambe. Sénégal ku ko taal yow la ñuy xambe taal bi. Jërëjëf, asalaamaaleykum.